Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ku ci nekk ci yéen, ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di la jox sa wàccuwaay te naan la dalal ak jàmm ci Man la Kan. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ku mu musaan taxawalandoog ci saxaabaam yi, dangay foog ni yow la gën a bëgg, ndax war ma bu muy wormaal doomu aadama ak jëfin ju rafet ju muy doxalee jëmale ko ci yow. Ci kaw loolu, benn bés ñëpp toog, Amr bin Al-As daal di ne dafay laaj yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: "Yaa Rasulullah, man ahabbuk annaas ilayk? Kan nga gën a bëgg ci doomu aadama yi ci àdduna?" Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ne: "Ah, Aïcha radiyallahu anha." Loolu nag nekkoon tontu boo xamante ne ñoom miinuñu ko, ndax ku ne xam na ni laataa islaam di ñëw, askanu arab yi ñoom fonk ñu woon jigéen loolu, warmaalu ñu woon jigéen loolu. Ba tax na nga toog ñu laaj la kan nga gën a bëgg ci sa àdduna, nga ne sa jabar, loolu dina leen xaw a diis. Amar tam daal di insister, daal di koy ne: "Topp ci kan?" Mu ne ko: Umar radiyallahu anhu. Amar daal di ne ma daal di arrêté, ma daal di taxaw foofu, ndax dama doon ragal ni du mës a tudd sama tur sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ki ñu bëgg a waxtaanee du ku ndaw, muy Aïcha bint Abubakar radiyallahu anha, umul muminin, jigéen ju yiw, jigéen ji leeral, jigéen ju sell, jigéen ju bari xam-xam. Kon nag suñu yaay Aïcha mooy jigéen ji nga xamante ne moom la yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bëgg ci jigéenu àdduna bi. Yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax méngale Aïcha radiyallahu anha ak yeneen jigéen ñi dafa mel ni ngay méngale tharid ak yeneen ñam yi, yeneen plat yi, ndaxte ku ne xam nga ni tharid moo doon ñamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la gënoon bëgg ci lekk yi, moo doon plat préféré sallallahu alayhi wa sallam. Te bu ñu jàngatee dundu yaa Aïcha radiyallahu anha, du doon mbetteel, du ñu bett li tax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko fi mu ko teg. Allah subhaanahu wa taala moo jox Jibril alayhi salaam ndigal mu awale ko ci gént, mu daldi jox ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël suñu yaay Aïcha pour mu def ko soxna, ngir mu mën ko marier, mu mën ko takk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël yaa Aïcha, daal di koy def soxna. Moom dañ ko daan dàqantale as-Sadiqa bint as-Sadiq, muy ki dëggu, di doomu ki nga xam te ne dafa dëggu, mooy Abubakar radiallahu anhu. Moom suñu yaay Aïcha radiallahu anha nag, moom Madina la màggee, fa la ràññee, fa la dëgëree. Bu ko defee moom jikko jigéenu ansaar yi la yore, seen jikko la yore, seen doxalin, maanaam nekk jigéen joo xam te ne dafay dëggal, dafa dëggu, ba pare nekkuñ jigéen ju am xam-xam, jigéen ju muus, ni jigéenu ansaar yi mel noonu la mel moom. Ba pare subhanallah, moom moo ñu may buntu, moo ñu may accès si vie wu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, si dundam, doxalinam si sëy ak vie privée, moom moo ñu ci may accès. Ñàngat yoo xamante ne ak détails yoo xamante ne su dul woon moom ñun duñ ko mës a xam daal, moom moo ñu ci may accès. Ba pare Yàlla mayoon ko nag mu dund at yu bari après yonante bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna. Xadis yu bari ci suñu yaay Aïcha radiallahu anha la jógee, lu tolloog 2210 xadis, 2210 ahadis, moom moo ñu ci leeral. Suñu yaay Aïcha radiallahu anha moom moo ñu ko jox. Si moom lañ jàngee nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tëddee, daan nelawee, naka la daan sangoo, maanaam lépp lu muy def ci intimité am, lépp lu muy def loo xamante ne ñun yëguñu ko, ci moom lañ ko jàngee, te bu dul woon moom duñ ci jot. Kon moom suñu yaay Aïcha radiallahu anha, ku ñu war a fonk la, ku ñu war a bëgg la, ku ñu war a respecté la, ku ñu war a jox cër la, ndax ci moom la ñu amee buntu intimité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jàng ay xiyaamam, jàng nelawam, jàng ba jàng sax ni muy bëggante ak ay soxnaam sallallahu alayhi wa sallam. Te bunt yooyu yëpp yim ñu ubbil, jox ñu ci accès, jubluwu ci lenn lu dul jàngal ñu ngir umma bi mën a xam doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñu mën ci di defaru. Nettali nañu vie privée am, ay problème am yu mu daan am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yi nga xam ne moom sax nekkul woon ci dëgg, waaye nettali nañu tamit yi nga xamante ne ay tooñ la ñoom ñaar seen diggante. Aïcha radiallahu anha nettali nañu benn bis moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu doon course di rawante. Léegi nag Aïcha daal di gañe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy jiitu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy bàyyi ba jëmmi jamono. Benn bis ñuy voyager noonu, léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ñi mu àndal nañ ko jiitu. Ñooñu daal di koy jiitu, mu gëstu si suñu yaay Aïcha radiallahu anha, daal di koy ne: "Kaa ñu course, kaa ñu njëkkante." Léegi nag suñu yaay daal di ñëw, ñoom ñaar ñu njëkkante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di koy raw bii paa, daal di tunne naa ko: "Benn bi yow la woon, waaye bii man la." Di ko tooñ daal, alayhi salaatu wasalaam. Ñoom ñaar seen diggante dañ doon foo, di kaf, di ree. Jàngal ñu nan la couple war a mel. Ñu bëggante woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan xaar yaa Aïcha Radiyallahu anha bu naanee ci kaas ba pare, day jël kaas bi daal di ko ne: "Fan nga naanee?" Fi mu naanee ba pare, mu daal di jël fa yaay Aïcha naanee, mu daal di fay naanee. Bu ko defee yaay Aïcha moom lex yi dafa rosoon daal. Bu ko defee mu daal di commencé nag rose, bu ruusee daal kersa bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daan ko ko tooñee, di ko woowee Humayra alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit da ko daan yóbbu mu seetaan yi Abyssiniens yi suñu daan def seen feccu géer yi, seen jeu géer yi, da ko daan yóbbu pour mu seetaan ji leen si biir masjid bi. Bu ko defee suñu yaay Aïcha day toog foofu di seetaan, di seetaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: "Doyalagoo, doyalagoo?" Muy continuer di seetaan, di seetaan. Moom nee na doyaloon na sax, mais da doon xool rek, da doon natt nu mu ko bëggee boobu muy kontaan, mu dool koy wax doyal na. Yaa salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon yaa Aïcha. Yaa Aïcha tamit daf ko bëggoon radiyallahu anha. Dafa daan kaf ak moom, di fo ak moom, ba ci waxtoom yu mujj yi sax dafa doon kaf ak moom, di fo ak moom. Fanam yu mujj yi laata muy génn àdduna, dafa ñëw fekk yaa Aïcha toog muy jàmbat bopp yi metti. Mu daal di toog, mu ne: "Waarax saa sa bopp bi dafay metti." Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ne: "Ah Aïcha, yow de li la doon gënal mooy nga njëkk maa génn àdduna. Bu ko defee yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam daal di lay sang, daal di lay defal sa rusul, daal di julli sa janaasa ba pare nag daal di lay suul. Loolu daal moo la doon gënal." Di ko ko tooñee noonu, di ko ci kafe. Suñ yaay Aïcha radiyallahu anha tamit moom tam da daan fayu di ko tooñaale. Si seen tooñante boobu noonu ñuy tooñante si seen biir, si la àtte fiq boobu jëlee bi nga xamante ne jëkkër mën na sang jabaram su génnee àdduna. Si biiru dundam, Allah subhanahu wa taala xamal nañu xadiisatul xifq, mooy bi ko chefu yéeféer yi daal di koy sosalee. Abdallah bin Ubay bin Salul daal di koy ji njaaloo. Loolu yëpp pour gaañ suñu yonenti sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte ñëpp a xamoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu tolloon si yaay Aïcha radiallahu anha, ni mu ko bëggee woon. Léegi nag ñu daal di koy sosal loolu, sosal ko wax ju réy ju ñaaw jooju. Jamono yooyu nekkoon nag jamono yu metti loolu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ci jamono yooyu tamit ci lañu xam tolluwaay yaay Aïcha radiallahu anha ca Yàlla suñu Borom, fan la ko Yàlla suñu Borom teg. Ndaxte Mariam alayhi salaam, bañ ko jiiñee woon foowee boppam, Yàlla suñu Boroom dafa yebal doomam muy Isa alayhi salaam, mu dal di ñëw ak ñoom, dal di wax ak ñoom, setal deram, dindi tuuma ba mu set wecc. Yusuf alayhi salaam, yonent Yàlla bi, buñ ko jiiñee woon njaaloo, Allah subhaanahu wa taala daal ne: "Wa shahida shahidun min ahliha", daal di bàyyi benn xale bu góor, xale bu ndaw, bokk ci waa kër jabaru Al Aziz, mu daal di seede, daal di wax, dindi tuuma, setal yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam moom set wecc. Waaye bi ñu tuumalee suñu yaay ji yaa Aïcha radiyallahu anha, Yàlla moom ci boppam moo dindi tuuma bi, daal di wàcc 10 aaya ci sura Nuur. Allahu akbar! 10 aaya la wàcc ngir setal deram, dindi tuuma bi ba mu set wecc. Mu doon lu yéeme, mu doon honneur. Yàlla moom ci boppam daal di lay setal, daal di lay défendre. Allahu akbar! Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay tànkam la génnee àdduna. Bopp bi tegee ci dënn suñu yaay Aïcha, mu daldi xool siwak bi, socc bi. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha daal di koy ne: "Da nga bëgg ci socc bi?" Mu yëngal bopp bi, waaw. Suñu yaay Aïcha daal di koy ne: "Ma yëyal la ko, ma yëy ko, ma nooyal ko." Mu daal di yëngal bopp bi, daal ne waaw. Mu daal di jël socc bi, daal di socc sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu soccoo ba pare, ci la Jibril alayhi salaam daal di dugg ci moom, daal di koy jox nag choix yi. Mu tànn al rafiqul a'la, daal di dem ci suñu boroom sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn àdduna ci ay tànkam. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha daal di ne honneur bi, cër bi, subhanallah, cër gi ba tax salivam, tuflitam mook jaxasoog tuflitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo mujj ci gémmanu rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha mës na gént 3 weer daal di wadd ci ay tànkam. Mu daal di dem ci papam Aboubacar radiyallahu anhu, ndaxte Aboubacar radiyallahu anhu moom dañ ko xamee woon dafa amoon ay Yàlla da ko mayoon daal muy firi ay gént. Mu daal di dem, mu daal di expliquer gént bi papaam Aboubacar, daal di koy ne lii daal bataaxal bu neex la daal buy yegsi. Léegi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génne àdduna, Aboubacar radiyallahu anhu daal di ñëw ci yaay Aïcha, daal di koy ne benn weer bi wadd na, Te moo gën yeneen ñaar ñi. Te subhanallah, moom li ñu ko doon xamal ci géntam boobu mooy que ni ci biir néegam foofu la ñuy suul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye foofu la ñuy suul tam Abubakar radiyallahu anhu. Moo tax bi Omar ñëwee di ko laaj ndax mën nañ ko suul ci beneen espace bi, ndax moom boppam la ko dencaloon, si la comprendre signification yi que ni Omar radiyallahu anhu moo waroon tëdd ci place boobu. Kon moom Yàlla mayoon na ko benn gëdd, Yàlla may na ko yenn grade yi. Imam Az-Zuhri nee na bu ñu dajalee xam-xamu yeneen soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp, ba tey xam-xamu Aïcha moo ëpp seen xam-xam radiyallahu anha. Urwa ibn Zubair mi nga xamante ne jarbaat la woon ci suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, moom nettali nañu benn mbir boo xamante ne nee na daf ko fekkee. Nee na dafa ñëw fekk suñu yaay Aïcha radiyallahu anha mu toog di liir, mu toog di liir suba ba guddi jot. Benn aaya, benn aaya la doon liir, jug taxaw di jooy, di def ay duwaawam, di jooy ci aaya boobu. Te aaya bi ci at-Tuur la nekk. Foofu la suñu boroom naan Allah daf ñoo yërëm, musul ñu ci mbugal bu metti boobu. Urwa radiyallahu anhu nee na dégg naa discours, dégg naa waxtaanu Abu Bakar, dégg naa waxtaanu Omar, dégg naa waxtaanu Usmaan, dégg naa waxtaanu Ali, waaye kenn ci ñoom yeggul ci waxtaanu Aïcha radiyallahu anha. Moo leen dàq wax, moo leen gën a éloquent, buy wax ñëppay déggu. Moo ëppoon xam-xam ci fiqh, moo ëppoon xam-xam ci xadiis yi, moo ëppoon xam-xam ci poème yi ñuy def, moo ëppoon xam-xam ci faj bi. Subhanallah, moom faxii la woon, faxii la woon, boroom xam-xam la, mooy comme ñun ñuy waxee juriste yi. Moom dafay joxe ay fatwa ak yëpp, nekk savant, boroom xam-xam ci domaine yooyu yëpp. Abu Musa al-Ashari radiyallahu anhu moom nee na ñun saxaaba yi, ñun suñu mun waan déggoo, dañ daan dem ci Aïcha radiyallahu anha. Moom daf ñu daan leeral ci ay mbir, surtout ay mbiru donnu, ay mbiru héritage, nga xam ni moo gën a naqaree àtte feq. Ñoom si moom lañ doon dem parce que dafa dëgg woon, ba pare dafa éloquente. Moom cheikha la woon, moo doon jàngal yeneen saxaaba yépp. Urwa radiyallahu anhu moom nee na xawma kenn ci suñu savant yi, ñun xawma ci kenn ci borom xam-xam yi ci ñun ñi doon ànd ak yonant bi, kenn ku ci demul ci yaay Aïcha radiyallahu anha pour wuti fa xam-xam. Jàngal na umma bi lu bari, ubbil nañu bunt yoo xamante ne bu dul woon moom duñ ko mës a am ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais tamit jàngal nañu ni jigéen mën na am benn rôle ci société bi, jigéen mën na nekk boroom xam-xam, jigéen mën na nekk kuy wax ba pare boole ci yiw, ànd ak yiw. Ñun moom la ñuy roy, ci moom la ñuy roy. Moo tax suñu baat, suñuy def suñu vidéo, dañuy changer baat bi pour dëgëral ko, ngir baat bi bañ a nooy. Ci moom lañ ko jàngee, ci moom lañ koy royee, Aïcha radiyallahu anha. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla nañu Yàlla gisalanteeg suñu yaay Aïcha ca jannatul firdaws. Allahuma amin. Jazakumullahu xayran, wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Boo seetaanee vidéo bi ba pare, partage ko ak say xarit ak say ànd jàmm ngir ñu mën ci jariñu. Jaa ngeen jëf. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey ci Man la Kan. Di leen jox dig daje ci beneen vidéo. Nekk leen ci jàmm. Asalaamaaleykum.